Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ba leen nuyoo ba pare, di leen baal àq, di leen baalu àq, di leen wax ni Yàlla nañ ko Yàlla may ñu fekk ay déwén yu bari bari bari. Tey ñu dalal gan gu mag, kenn dootu leen ko présenté, muy Serigne Mamor. Xam-xamam màcc lool ci wàllu faju cosaan ak aada fii ci réew mi nag ak bitim réew, muy mara international ak national. Cheikh bi, balaa ñu lay nuyoo ba pare, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak askan bi la suivre ci Bawol. Cheikh bi, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waa mbokki Baol TV, ñoo ngi leen di siyaare, di siyaare ñëpp, di nuyu suñ mbokki internet yëpp, bàyyiwuñu góor, bàyyiwuñu jigéen, bàyyiwuñu mag ak ndaw, fépp fu waaye mën a nekk ci àdduna bi rek te ñuy suivre, ñu ngi lay jottali suñu nuyoo. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, kooku mooy Serigne Mamor, kenn dootu leen ko présenté, waaye nag mu gëjoon lool si internet bi, askan bi namoon ko lool. Cheikh bi, lu waral gëj a génn bi?
Waaw, loolu moom du dara, nekk ci tey jaami Yàlla yi rek. Tey it liggéey bi moo demee noonu, léeg-léeg nga lëlu lëlu boo xam te ni waaye dalay sant loo xam te ni faaw nga tëju nekk ci moom. Loolu nag bu xawee tegaloo rek day waral gëj gi.
Dëgg la, dëgg la. Cheikh bi, ñu dem si wàllum ñaan. Lis yow da ngay listixaaral nit ki, di ko ñaanal Yàlla, mais ñaan Yàlla bëri na façon. Yow ban ñaan Yàlla, façon ñaan Yàlla ngay ñaanalee?
Waa, ñaan Yàlla moom dafa bëri façon, ni ñaankat yi bëree, ndax dafa am njabarkat yeeg yu ni mel. Waaye ñun moom ci turu Yàlla ak alxuraanul karim ju tedd rek ci la ñuy dox. Moo tax ci listixaar danañ seet nag, waaye listixaar la ñu ëpp lu ñuy def ci rawatina jamonoy koor gi. Waaw, moom la ñuy kii ci turu Yàlla rek ak alxuraanul karim ji.
Turu Yàlla.
Li fi mag ñi bàyyi woon te mu sell rek la ñuy jëfandikoo.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mais jërëjëf cheikh bi, ba léegi ñu xuus si laaj bi, ñu dem si wàllum ki nga xamante ni maanaam soxla na am-am bu gaaw. Waaw, am-am bu gaaw quoi, mais nan lay mën a def ba am am-am bu gaaw?
Waa, am-am bu gaaw moom liñ ci jiital mooy nit ki moom na nangoo liggéey. Na nangoo liggéey, na nangoo liggéey ba pare. Waaye ki nga xam ne day xëy tëdd këram rek na daa bëgg a am par force, ñun loolu duñ ko def. Lu ñu man mooy da ngay liggéey, wa ilaa amuloo liggéey, ñu defal la loo xam te ni suñ borom mën naa dogal nga am liggéey. Bu fekkee yaa ngi ci liggéey, ñu defal la loo xam te ni liggéey ba ne muy doxee mën na laa yéem. Te nangu ko suñ borom nangu loolu, danañ ci jàppale jaam ñi, ndax alxuraan lépp a ngi ci biir, lépp a ngi ci biir. Te it bari na ay yooyu day ubbi nit. Rawatina nga am secret yu wér. Tey loolu moom Yàlla suñ borom di dimbale nañu ci, dañ ciy jëflante ak ñu bari ñu ciy am ndam ci kàttanu suñu borom.
Dëgg la. Mais cheikh bi, da ngay gis ñoo xam ne dañuy tëju, mais pour ubbi nit ki ba nga xamante ni léppam day yomb daal, nan nga koy ubbee nit ki?
Loolu yomb na. Loolu yomb na. Nit ki moom ginnaaw boo gëstoo ay mbiram ba xam ne lii mooy gàllankooram, nga defal ko ay saraxam mu xam ko. Dem def ko, nga xam li nga xam ne moom nga ko war a defal, ndax loolu day farata, day ñaar.
Dëgg la.
Buntu moom ginnaaw boo yore caabi ji, boo nekk ci tamit faaw nga puus.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu mooy ubbi nit ki. Teyit yor na ci benn xeetu kii boo xam te rawatina ñi nga xam ne dañoo nekk ci bitim réew.
Waaw.
Yor nañ benn xeetu sunguf boo xam te ni ci base naturelle bi lañ ko defaree. Day ànd ak karaw tubaab. Yooyu moom boo ko xasee jëfandikoo mooy nekk nii. Gaaw na ci ubbi nit lool. Képp koo xam te ni da ngaa nekk ci bërëb di liggéey wala lu mën a doon rek, moom aay na ci lool, incha Allah rabbi. Moom doo ko jëfandikoo mukk nga toog toute la journée te nit néew la am dara, loolu mënul nekk ci àddina.
Mais bayra, nit ki pour mu am bayra, maanaam si wàllum lépp lu muy yëngatu, wàllum wàll jaay, waa wàllum lépp loolu li nga xamante ne pour am ci bayra daal, nan nga koy kiiwee bayra?
Waa, bayre noonu la, ndax bayre dafa am ñaari façon. Dafa am bayre boo xam te ni dañ lay tudd. Te tudd gi lay tudd jariñu la dara. Loolu moom Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bayre boo xam te ni loo def ñu tudd ko, moo xam aw toj-toj lay doon. Waaye bi ci gën nag moom te na nga mucc ba pare di mos. Mooy na la nit ñi tudd, di la tudde jàmm ba pare di la yéene, di la jox. Loolu moo ëpp solo. Waaye yor bayre boo xam te ni wax dëgg Yàlla loo yor ñu lekk ko te amul la benn njariñ. Di la tudd loo xam te ni lan lay tuddale amul la njariñ, loolu Yàlla nu ci Yàlla musal. Kon ku képp ku koy def, na ci jiital lu la aar ba pare, moom mooy farata ji. Beneen bi ci des, loolu danañ ko liggéey. Danañ ko liggéey ci alxuraan, danañ ko liggéey tamit ci geneen fànn goo xam te ni moom yéeme na. Waaye daal tawfeex a ngi ci.
Dëgg la. Mais dafa am na ñoo xam ne tamit dañuy tàqal ak mais duñ fay ko, maanaam li naan dañuy saxaar rek waaye du boy daal. Ñooñu lan mooy waral loolu?
Waaw, loolu dafa bëri.
Baa ñu tàq ba si yàgg jékki-jékki fayaat, loolu lan moo koy waral?
Dana ci bari ñoo xam te ni dañuy dégg ñu ne lii baax na. Moo xam surtout rawatina xeeti sunguf yi.
Sunguf yi, waaw.
Sunguf am na ci ñoo xam te ni dañ koy utiliser. Sunguf bari na loo xam te ni da nga koy jëfandikoo rek mu ne xay daal di jékki-jékki fayaat.
Dëgg la.
Fekk amoo sunguf soofu di dëkk ak moom wala ngay dëkk ak ki la ko jox, loolu problème la lay jural.
Bari na ci ñoo xamante ni nit nag moom ñàkk a maandu mën na leen a xañ lu ne. Ndax mën ngaa yor dara mu baax ba pare nga bëgg a dëkkee ci faalewuma ku Yàlla bind nangam nangam, nga daje koo xam te ni du sa moroomam wayjur, nga jëflanteeg moom ngir la nga yor mu yàqal la loola. Bari na ñoo xam te ni ñàkk barke ci ñi ay wayjur mën na leen a jural lu ne, lu ñu yor du barkeel, lu ñu yor mu yàquwaat. Moo tax it na ngay am, na nga am sa ñaani wayjur, tey na nga respecté doomu aadama yi, ndax Yàllaa leen njëkk a respecté.
Dëgg la.
Waaw, moom mi nga xam te moom moo ne lépp lu ma bind doomu aadama moo ma ci gënal.
Dëgg la, dëgg.
Waaw, kon na nga respecté doomu aadama yi, li nga yorit bu mu tax nga ngand ngandulu ci kenn. Loolu dana waral deegu ñaaw ak gàttu fan.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf, kooku mooy Serigne Mamor, kenn dootu leen ko présenté. Xam-xamam màcc lool ci wàllu faj cosaan ak aada fii ci réew mi ak bitim réew. Moom lañ dalal. Su numéro téléphone yeegi noonu affiché si baaru écran bi, ku ko bëgg a jot da nga koy jot si 77 458 91 79, baa nga jot ko si benn numéro bi mooy Tigo 76 567 45 77. Cheikh, ba léegi ñu xuus si waxtaan bi, ñu dem ci wàllum ñi nga xam ne dañ nekk bitim réew, yàgg fa lool, ndeysaan, dañuy bëgg a ñëw pour visiter, gis seen njaboot, mais day yàgg lool, ñu soxla këyit, këyit jafe lool ci ñoom. Baa ki nga xam ne dafa bëgg a dem tamit, nan ngay mën a def ba mu am këyit?
Waa, mbirum këyit dafa nekk secret spécial. Secret la spécial boo xam te ni ginnaaw nit ki boo xamee turu turam, turu waajuram, nga aadat ko. Am na benn salaatu ala nabi boo ci liggéey.
Boo ci liggéey, waaw.
Am na tamit benn turu Yàlla booy jëfandikoo boo xam te ni soo ko defalee diirub 7 fan, xalwatu riyaada, bu soobee suñ borom Yàlla mën naa dogal la muy lijjanti mu daal di antu.
Lu daal di antu.
Waaw, bari na ñoo xam te ni wax dëgg Yàlla la leen di gàllankoor ci seeni àndaale lay doon. Moo tax lu ñu lijjanti du mën a lijjantiku.
Dëgg la, dëgg la.
Te it kooku comme dafa nekk foofa nga nekk fii, mbirum rab day naqare saafara ci noonu, faaw nga jox ko loo xam ne dana ko jëfandikoo, ndax bari na ñoo xam te ni ñi ngi ñàkk loo xam te ni seeni àndandoo moo leen koy xañ.
Dëgg la.
Te it di dund dund yi nu tubaab, te yow yaa ngi doon nitu africain ko nga xam te ni am ngay sa dëkk am nay réalité yoo xam ne gëmoo ko.
Gëmoo ko, waaw.
Nga dem dund dundinu tubaab boo xam te ni lu bari yaa ngi koy yàqule, te fekk ñi ngay àndal ñoo la ko yàqal, doo ko xam. Loolu day mat a bàyyi xel bu baax a baax. Bu ko defee buñ ko gëstoo ba xam ko nag, buñ la ci defalee ñaan moom, bu soobee suñu borom da nga am tawfeex.
Tawfeex, loolu dëgg la. Cheikh bi, ñu dem ci wàllum ki nga xam ne rab da ko jàpp. Waaw, rab, ki nga xam ne rab da ko jàpp daal, sonal ko lool, kooku nan ngay mën a def ba rab dañ ci moom?
Waa, rab moom yomb naa faj, yomb la faj. Ki nga xam te ni rab rekk la, ndax rab li ci gën a garaaw mooy ñimewul Alxuraanul karim. Muy rab di jinne ju mën a doon. Fi mu ne nii koo ci bëgg a jàpp dama ci Alxuraan, ñi muñu Alxuraan. Alxuraan ñun ñi nga xam ne ñun ñooy doomu aadama, Yàlla binduñu, ñun rek ñoo ciy nekk di foo ak yooyu, ñi nga xam te ni xamuñu dayo bi. Waaye leneen lu Yàlla bind lu ne, ñimewu ko. Kon lépp a ngi ci biir Alxuraanul karim jeeg turu Yàlla suñ borom bi. Ñun dañ koy saafara. Dañ koy saafara, waaye du yëpp la ñuy faj nag. Am na ci yoo xam te ni danañ ko faj, am na ci yundul faj.
Dëgg la, dëgg la. Mais yaa ngi liggéey liggéey lu am solo, mooy wàllum boole. Wàllu boole mooy lu mët doon daal pour boole daal ak ñaar ñu séparé, mooy muy wàllum jëkkër ak jabar ak leneen lu mët doon pour boole daal. Boole nan nga koy liggéeyal, Cheikh bi?
Waa, loolu moom dañ koy def. Suñu borom suturaal ñu ci bu baax a baax. Te it ñu di ci jaamuwaale Yàlla. Ndax sëy bi nga xam te ni dafa am rëng-rëng ba tàqalikoo nar caa am. Moo xam soxna saa waaxu ñëw ne ma sama borom kër nangam nangam, wala borom kër gaa waaxu ñëw ne ma sama soxna si nangam nangam. Loolu moom luñ ci mën a def ci yërmande danañ ko def, te Yàlla ñu ci suturaal, ndax jaamu Yàlla la. Ndax diggante ñaari julli ñoo xam te ni xayib dafa am, nga dox fa ba def fa tawfeex, loolu ngëneel la.
Ngëneel la, dëgg.
Ñi nga xam te ni maanaam dañooy ànd, ànd bi yàgg te ñu bëgg a sëy, loolu dañ cay dox, dañ cay ñaan Yàlla. Yàlla ñu ci suturaal, ndax it nag ànd gi di mooy Yàlla it nag doon benn yoon sëy bi antu moo ko gën. Waaw, ginnaaw buñ gëstoo ba xam ne am nañ ci lu ñu leer ne ñoom yi ànd gi gën na ci ñoom, moom dañ leen daal di boole ci lu gaaw.
Boole, dëgg la. Jërëjëf Cheikh bi, loolu am na solo. Xam naa li ñu dese si waxtu, xam naa presque jeex na, mais balaa ñuy dem dañuy tëjee li nga xamante ni mooy mbas bi nga xamante ni lëmb na àdduna, muy Covid 19, mooy coronavirus. Cheikh bi, lan nga ñu mën a wax si mbas bi ak lan nga mën a conseiller boo ko internet askan bi, muy international ak international?
Waaw, askan wépp li ma leen di dénk mooy mbas bu xasee ñëw mooy Yàlla suñu borom mooy fàttaliku boppam jaam ñi.
Dëgg la, dëgg la.
Muy loo xam te ni ñëpp war nañ koo bàyyee xel. Ndax Lépp lu ñu doon Yàlla doon tere daana mel, daa mel ni fi mu ne nii lii dafa ñëw rek pour aaye ñu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Te ñëpp fi mu ne nii maase nañ ci.
Maase nañ ci kay, waaw.
Waaye ma leen di dénk ne leen buñ di fàtte Yàlla, ndax moo jiitu. Ndax man ko damaa jàpp ne nit ki nga xam ne dafa tabax këram.
Dëgg la.
Moo xam daf laa abalub néeg wala mu jox la appartement nga dëkk. Xëy jox la dépense am, moo xam lu mu lay jox, ne la toggal mi lii, nga lànk a togg loola. Mu bàyyi la ca. Defal nii, nga lànk, mu bàyyi la ci. Yow nag boo gàttee xel wëlbatiku ne ko nag ah kër gi nag dama la koy génne. Bu yàggee mu gis boppam, te mooy Yàlla ak àdduna. Moo sàkk àdduna, sàkk li ci biiram, sàkk ñun ñi ci biir.
Dëgg la.
Daal ne wa maa xalaqtul insa wal jinna illa li yaabuduun, damay leen sàkk yéen nit ñi ak jinne yi ngir rekk ngeen jaam ma.
Dëgg la.
Non seulement ñun jaamootuñu ko, waaye ñi nga xam te ni dañ koo weddi moom Yàlla, ñëw nañ andil ñu yeneen i programme. Ñu bëgg a sukkandiku ci yooyu, bàyyi ñun li nga xam te ne ñun moom lañu moom. Bëgg a fekk ñooña. Bu yàggutoo njaay ñi ngi andi fii bëgg ñoo tëraloo ay xeetu ngóor jigéen ak xeet yu mel noonu. Yu xeet yu mel noonu yoo yu sàgganu yoo xam te ni bu yàggutoo njaay nga diggaat fi ñu naan yonente bu jigéen, xeet yu mel noonu.
Dëgg la.
Yooyu yëpp suñ borom ne pat. Waxtu woo toogee nekk di añ wala ngay reer wala ngay nelaw, sa moroom mi ngi jël, te ñaari julli la ñuy doon ata, mi ngi jël paaka fab jam moroomam ji.
Dëgg la.
Te lépp Yàllaa ngi ne tekk di seetaan ay diiru ati ati at at at.
Bilaay.
Toujours rek ku jàng Alxuraan gis ko ci.
Dëgg la.
Nañu jaamu ji Yàlla, fonk waxtu juróom tey julli ji. Léegi nag yooyu yëpp ñu sàggane ko. Ñu sàggane ko. Tey nag léegi yow mu may la diir bu gàtt boo xam ne ci ngay dund. Diir bu gàtt boobu la nga ci man sa bopp matul 20 at, bu ko matee ca la yam. Ci la lay dénk sa kàttan, dénk la alal, dénk la am xel. Diirum 20 at yooyu nag daanaka au lieu nga jaamu ci sa borom, nga ne dama koy foy, dama koy fo.
Doy na waar.
Nga jël ci sa doole, moo xam da ngay nekk ci leneen ak leneen. Am na ci ñoo xam ne au lieu ñu jaamu ji Yàlla sax, ñoom dañuy organiser dem daal di rey ay doomu aadama ngir am lu ñu di ko jànkoonteel, daal di muñ.
Di muñ, waaw.
Daal ne mu ne xaaral léegi.
Ma fipp, waaw, wax nga dëgg.
Léegi nag donte sababum nit la, moo xam lu mën a doon, waaye dogalub Yàlla ci la antoo. Léegi nag ñëw na fi, lépp lu waaye doon def tere na la ko. Tere nañu jokk mbokk yeeg dem ci jumaa yeeg yépp.
Dëgg la, dëgg.
Léegi nag lu fi des, nañ jaamu ji Yàlla suñu borom. Te moytandiku yu bari yi amul benn njariñ.
Dëgg la.
Fi nga xam ne dañ la fee andi te doo fi dëkk moom, li gën moom booy dem bàyyi fi way wu rafet rek.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, bàyyi fi way wu rafet rek. Te it comme yowmal xiyaam la ñu jëm.
Bilaay.
Ah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, loolu moom kuñ ku bët bu set nga di ko dégg, jaam ñi di ko wax, waaye li tax ñu xam ko te duñ ko nangoo jëfe.
Doy na waar.
Nañ moytandiku yi baaxul. Gis nga lii baaxul, nañ jaamu ji Yàlla suñu borom, moo gën ci ñun fuuf, te moytandiku yenn yi. Alalu àdduna gisuñu kenn ku dee bañ yóbbaale ko rañ si dooleem wala aku bâtiment amul.
Dëgg la, amul, amul.
Booy ñëw doo ko àndaale, booy dem doo ko yóbbu. Kon nag loolu boo amee xel, war a bàyyi sa bopp, sa xel, sa diggante ak sa borom. Nañ jaamu ji Yàlla, moo ëpp solo.
Moo ëpp solo, dëgg la, dëgg la.
Wax dëgg Yàlla ku bari yërmande la, ndax liy xew ci jamono ji lépp mu ne cell.
Cell, dëgg la.
Ah, bari na yërmande. Maa ngi dellu soññ sama mbokki jullit yi, soññ sama bopp, soññ ñëpp. Ñu xam ne ñi nga xam te ñoo fi noonoo woon suñuy maam doon leen faat ngir bañ diine, ñoom la fi seeni sët nekk tey.
Tey, dëgg la.
Ki nga xam te ni moo doon faagaagal sa maam ba sa maam wëlbatiku révolté wu toroxal ko, kooku moom du la mës a bëgg.
Du mës a bëgg, dëgg.
Lu mu mën di ànd ak yow it moom intérêt moom am na lu ne ci xol bi loo xam te ni bu sañee moom lam doon bañ dem, la maamam doon bañ dem mu matale ko. Loolu nañ ci bàyyi xel, nañ moytu jaamu tubaab ak yooyu yëpp, amuñu benn njariñ.
Dëgg la.
Amuluñu benn njariñ, ñu ngi ñuy soxla, ñu ngi ñuy utiliser ni mu leen neexee. Jamono ji nag dafa wëlbatiku ba léegi nit ñu ñuul ñaa ngi jëflanteeg tubaab yi.
Tubaab yi, dëgg la.
Loolu nag xam naa xaw na leen a metti, waaye nañ moytu suñu bopp bu baax a baax a baax.
Dëgg la, am na
Suñ der bu ñuul bi dara xaraamu ci.
Dëgg la, araam.
Yàlla ba ñu ko de.
Dëgg la.
Teewut ci wala xad karam naa bani aadama yi la ñu boole. Der bu ñuul bi ci la ñu Yàlla boole, tey bañu ko. Ndax ñi fi xeexal di lislaam ba am ndam ñëpp der bu ñuul lañ yor.
Dëgg la.
Kon nañ gëm suñ bopp. Maa ngi leen dénk di leen wax ne Serigne Mame Mor Diop ndongali moo fi ñëwoon doon waxtaan ak yéen, di leen soññ, di soññi boppam. Di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, di leen jaajëfal, di am mbégte ci seen site bi.
Dëgg la.
Yàlla na ci Yàlla def tawfeex te yaatal ko ba ñëpp dégg ko bi xurmati rasulillah.
Jërëjëf, ki ñu dalal mooy Serigne Mamor, kenn dootu leen ko présenté. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché si baaru écran, ku ko bëgg a jot da nga koy jot. Numéro téléphone yi am na WhatsApp, mooy 77 458 91 79. Ma bamtuwaat la ko: 77 458 91 79. Ba beneen numéro mooy 76 567 45 77. C bi xam naa foofu lan émission.
Waaw, dama bëggoon a baaxee lii.
Waaw, baaxee askan bi, waaw.
Baaxee askan wi.
Waaw.
Muy baat boo xam te ni ci alxuraan la nekk, nuun wal xalamu, nii la ñu koy bindee.
Waaw.
Li képp koo ko bindal ci digg ginnaawam.
Dëgg la, dëgg la.
Ci jamonoy mbas la ko mag ñi daan jëfandikoo. Képp koo ko bindal ci digg ginnaawam, kenn du ko wàll jàngoro ak lu mën a doon.
Mais bind bi moom ci lan nga koy bindalee? Ci wàllum
loo ko bindee rek. Moo xam big feutre la wala daa.
Dëgg la.
Waaye nuun wal xalamu la.
Waaw.
Ni nga koy dindi, araf bu ne ñetti tomb ci kaw, ñetti tomb ci suuf.
Jël ko bu baax, waaw.
Voilà. Ni nga koy jëlee.
Waaw.
Kenn ku ne buñ ko mënee bindal ci digg ginnaawam.
Dëgg la.
Baax na, dana tax nga mucc ci mbas mi.
Mucc ci mbas mi, dëgg la.
Ma di ko baaxee mbokk yëpp rek.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh.
Ku dib jullit ak ku dutub jullit yëpp. Lii nag ak alxuraan la moom, xaraam na ci ginnaaw ku dul
am na solo, waaw, dëgg la, alxuraan moom.
Maa ngi ciy tuubal yàlla bu baax, waaye nii lañ koy jëfandikoo.
Jërëjëf, waaw.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk ak gis ngeen ko, loolu sëñ bi wax leen am na solo. Di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm si beneen émission si benn. Jërëjëf.